أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا قومنا أجيبوا داعي الله وآمنوا به يغفر لكم من ذنوبكم ويجركم من عذاب أليم. ومن لا يجب داعي الله فليس بمعجز في الأرض وليس له من دونه أولياء أولئك في ضلال مبين. أولم يروا أن الله الذي خلق السماوات والأرض ولم يعي بخلقهن بقادر على أن يحيي الموتى بلى إنه على كل شيء قدير. ويوم يعرض الذين كفروا على النار أليس هذا بالحق؟ قالوا بلى وربنا. قال فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون. فاصبر كما صبر أولو العزم من الرسل ولا تستعجل لهم كأنهم يوم يرون ما يوعدون لم يلبثوا إلا ساعة من نهار بلاغ فهل يهلك إلا القوم الفاسقون. صدق الله العظيم.
Waaw, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, bu ngeen déggee kàddu gu sell googu di alxuraanul karim, xam ne am na lu xew. Ana lan moo xew? Waa majmuatun li xidmatil quraan ñooy amal bisub alxuraan boo xamante ne bi mooy ñaareel bi at fële ci kër Baye Laye Gaye. Kon xam naa dañuy bàyyi rek ak mbokk yi nga xamante ne ñooy jël kàddu di jox jëwrin ji nga xamante ne mooy jëwrinu majmua bi di Serigne Samba Diouf. Bu ko defee mu woo daara yépp, daaray alxuraan yi nga xamante ne ñi ngi njaareem, ndax képp ku wax bisub alxuraan kat jiital ca ñi nga xamante ne ñoom ñooy yëngu ci alxuraan. Kon nag dañuy jox sëñ Samba, bu ko defee mu woo sëriñ daara yi, woo dongo daara yi, ndax bis ba 100% alxuraan lay doon.
Aouzu billahi min alsheytaani arrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. La hawla wala quwwata illa billahi alali alazim. Wa sallallahu ala sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Mbokki jullit yi, ñoo ngi nuyu ñëpp ci juróomi baat yi nu sunu borom boole te muy gën a tedd, yi gën a jotale, te muy asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ginnaaw loolu, ni ko sëñ Seexu naa waxee, bisub alxuraan ñu ci woo daara yi nga xamante ne bii ñoo nekk ci réew mi yëpp, rawatina yi nga xamante ne bii ñoo bokk ak ñoom département Diourbel, te di ci jiital kër Serigne Mor Mbay Cissé, Cheikh Abdoulahat Cissé nekk ca bopp ba, kër Serigne Abdourahim Dem, Serigne Malick Dem, kër Serigne Moustapha Guèye Daara, kër Serigne Malick Dieng, Cheikh Abdou Dieng nekk ab xalifaam, kër Serigne Mouhamadou Lamine Diop Dagana, Serigne Makhtar Tafsir Diop nekkal ko fi, kër Serigne Mbacke Tandian, Serigne Omar Tandian nekkal ko fi, kër Serigne Lamine Ndong, Jamiyatu Nasiril Xaq bil Xaq te Oustaz Cheikh Gueye jiite ko ak Serigne Omar Cissé, ñoo ngi leen cay woo. Waa Abtaalul Quran ñoo ngi leen di woo ca bis ba. Waa Jamaatun li Xidmatil Quran ñoo ngi leen di woo ca bis ba itam. Kër Serigne Pape Kanji Baye Daara ñoo ngi leen ciy woo. Serigne Basirou Dieng Ak mbooleem daara yi mu bokkal foofa ñu nekk ci pencum sëñ Malick Dieng, ñoo ngi leen di woo ca bis ba. Daara sëriñ Makura Ñang, sëriñ Muntaxa di borom daara ja, ñoo ngi ko ciy woo ak waa yowmul quraan yi yëpp, ak mbooleem koo xamante ni dégg na sunu kaddu gi rek. Bu ñu continuer lim bi mën naa gën a gudd, waaye ku dégg sunu kaddu rek wala ku nu ko jottali na nga xam ne te nga di jullit, ñoo ngi leen di woo ca bis ba bu baax a baax a baax te di leen ci séentu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu nuyoo bi lislaam, nuyoo bi gën a tedd ci nuyoo yi mu di assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di leen ndokkeel bu baax, waaye di yëkkati sunu kàddu ci woote bu tedd bi ñuy woote, muy wooteb alquran, woote bisub alquran. Woote bi nag ñu ngi ciy jiital ak Seex Muhammadul Muntaxa mi nga xam ne moo fi toog toogaayu Seyxul Xadiim, waaye di ci teg Sëriñ Ababacar Sy Mansour mi nga xam ne moo fi toog toogaayu ak Seex Alhaaji Malick, waaye di ci woo it Sëriñ Amdi Moodu Mbenda mi nga xam ne mooy xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall, di ci woo Seex Maahi Ibrahima Ñas fële ca Madina Baay, waaye di ci woo it Sëriñ Alxaaji Fadilu Mbàkke moom Cheikh Mouhamadoul Bachir mii nga xam ne mi ngi nekk ci dëkk bi, waaye di ci woo it Sëriñ Abdul Baaxi Mbàkke, di ci woo it Sëriñ Lamp Mbàkke, di ci woo it Sëriñ Ibrahima Fall Ñand, di ci woo Sëriñ Mahfous Mbàkke, waaye di ci woo Sëriñ Abibu Kanji, waaye di ci woo it Sëriñ Paap Kanji Baay Daara, di ci woo it Sëriñ Omar Taña, waaye di ci woo it Sëriñ Baay Caam Cité Ansaaru Diin. Ñoo ngi ci woo it Sëriñ Cerno Mohamed Diallo Ndaayaan, Baay Yuusu Caam Cerno Kanji, ñu ngi ko ci woo. Sëriñ Mamor Gay ñoo ngi ko ci woo. Sëriñ Moustapha Mbàkke Abdul Wudud moom it fële ca kër gu mag ñu ngi ko ci woo. Waaye di ci woo it Sëriñ Abdul Latif Mbàkke, ñu ngi ci woo waa kër Sëriñ Cerno Jigo te Sëriñ Daaro Jigo nekk ca bopp ba, Sëriñ Daaro Daawuda Jigo nekk ca bopp ba. Ñoo ngi ci woo it Sëriñ Galas Mbàkke, xalifa Sëriñ Aas Faale Mbàkke. Ñoo ngi ci woo it Sëriñ Hamdi Xadi Fall fële ca quartier Kër Seex. Ñu ngi ci woo it Sëriñ Taala Fall, di ci woo it Sëriñ Babacar Ndaw, waaye di ci woo Sëriñ Amdi Ndaw mi nga xam ne moo fi toog toogaayu bàyyi Sëriñ Seex Ndaw. Kon daal ñu ngi woo jullit ñëpp, mboolem kuréeli lislaam yëpp yi ne ci dëkk bi yëpp ñu ngi leen di woo ci bisu alquranul karim, ndax alquran képp kuy ab jullit rek am nga ci wàll. Kon ñu ngi woo ñëpp, di ci woo it waa ahlu sunna wal jamaa, ñoo ngi woo jullit ñëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Wasalaatu wasalaamu ala sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki waa àdduna, ñu ngi leen di nuyu ci baatu asalaamaaleykum wa rahmatullah. Gannaaw kàddu yi nga xamante ne kilifa yëkkati nañ ko ci woo kilifa diine yi, te képp ku wax kilifa diine rek di nga ci toftal kilifa aada. Kon naka noonu la ñuy wooyee gouverneur Ibrahima Fall, maanaam mooy gouverneur bu Diourbel, ñoo ngi koy woo ci bés bi. Di woo préfet bu Diourbel, ñoo ngi koy woo ci bés bi. Naka noonu la ñuy wooyee monsieur le maire Malick Fall, moom itam ñoo ngi koy woo ci bés bi. Naka noonu la ñuy wooyee madame le ministre Fatou Diané, ñoo ngi koy woo ci bés bi. Naka noonu ñu ngi ciy woo Dame Diop di responsable politique bu Diourbel, di woo itam Pape Modou Fall, moom itam di responsable politique, ñoo ngi koy woo ci bés bi. Naka noonu la ñuy wooyee Sayer Diop, moom itam muy responsable politique, ñoo ngi koy woo ci bés bi. Noonu la ñuy wooyee Omar Samb, moom itam di responsable politique, ñoo ngi koy woo ci bés bi. Naka noonu la ñuy wooyee waa IA bu Diourbel, ñoom ñëpp ñoo ngi leen di woo ci bés bi. Naka noonu la ñuy wooyee itam waa IEF bu Diourbel, ñu ngi leen di woo ci bés bi. Naka noonu itam la ñuy wooyee chef de quartier bu Cheikh Anta di Saliou Géej Jonn. Gannaaw suñ ko wooyee noonu la ñuy wooyee mbooleem délégué de quartier yi nekk Cheikh Anta yépp, ñoo ngi leen di woo ci bés bi. Di woo ba tey itam chef de quartier bu Kër Cheikh di Baye Xaali Cissé.
Naka noonu ci woo gi ñu ko woo ci la ñuy wooyee mbooleem délégué de quartier bu quartier Cheikh Ibrahima Fall yépp, ñoo ngi leen di woo ci bés bi. Noonu la ñuy wooyee madame Fall bu dispensaire, ñoo ngi koy woo ci bés bi. Mu kon woote baa ngi noonu, mbooleem képp ku dégg sunu kàddu rek, ngay homme politique, ngay ka nga xamante ne itam day yëngatu jëm ci mbirum daara, ñoo ngi koy woo ci bés bi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi nuyu mbokki taalibe bi yëpp, di leen ziyaare, di leen jox seen wàccuwaay. Ñuy woo ndeyi daara yëpp ci njiitul madame Kane, di woo ndeyi daara Janatul Firdawsi ci njiitul soxna Astu Fall, di woo ndeyi daara ci njiitul soxna Roqaya Fay, di woo ndeyu daara kër gu mag ci njiitul Yaasooda Fay, di woo ndeyi daara Maam Cerno Mbàkke ci njiitul soxna Adama Diop, ndeyi daara Souleymane Thiam ci njiitul soxna Jayla Diop, ndeyi daara Sëriñ Mbàkke Ñang ci njiitul soxna Diop, di woo ndeyi daara Sëriñ Aliou Ndiaye ci njiitul soxna Nogoy Guèye. Ñu ngi ñuy woo ndeyi daara Sëriñ Njaga Diouf ci njiitul soxna Njaabe Touré, di woo ndeyi daara Sëriñ Abdoulaye Ndiaye ci njiitul soxna Nogoy Touré, di woo ndeyi daara Sëriñ Abdoulaye Bousso ci njiitul Sëriñ Baara Kanji, ndeyi daara Sëriñ Jili Ñang, di woo mbooleem ndeyi daara yépp, ñu ngi leen di woo ñu bokk ci Majmuatul li xidmatil Quran, di woo ndeyi daara Sëriñ Jili Fall, ndeyi daara Baye Amdi Sëñ Amdi Ba, ndeyi daara Baye Njaga Gueye, di woo ndeyi daara Youssou Diop, ndeyi daara Sëriñ Seex Gueye, di woo ndeyi daara Sëriñ Seex Mbàkke Diop. Kon ñu ngi woo ndeyi daara yépp, bàyyiwuñ kenn.
Aouzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaara te di leen jàllaleel programme bi nga xamante ne bi moom la waa Majmaatul Xidmatil Xuraan di amal la 7 janvier, samedi la 7 janvier 2023, muy amee Kër Baay Laay ci quartier Cheikh Anta, muy jàkkaarloog Fass Clinique Cheikh Anta. Programme ba nag buñ xëyee nii lay tëddee. Buñ xëyee 8 heures ba 9 heures dañuy jàng alxuraan, mooy dañuy jàng ay kaamil. Buñ ca jógee ñu dalal gan yi. 9 heures ba 10 heures dañuy tari alxuraanul karim, mooy xale yi nga xamante ne bii ñoo nekk ci biir daara yi, ñu saytuwaat seenu njàng, déglu leen ñu tari alxuraan. Loolu mu ngi am diggante 9 heures ba 10 heures. Buñ ci jógee diggante 10 heures ba midi, conférencier dañuy def conférence bi incha allah. Buñ jógee nag ci midi ba 14 heures, cérémonie officielle la ñuy def. Cérémonie bi nag mboolem kilifa gu fa teew te war a jël kàddu ca bis ba, incha allah dinañ la jox nga jàlli jël kàddu ba soobee yàlla. Programme bi nag ñi leen ko tuddee muy Maam Mbacke Tàñña, Maam Abdoulahi Gaye ak Serigne Modou Fall Ndiana. Ca bis ba nag dinañ ci amal ay mbir yu am solo, muy gone yi nga xamante ni ñoom lan waajal ci ay way yoo xamante ni bi dañ ko jagleel waa ahlul Quran, ak ay xeetu yoo xamante ne bi danañ ko fa def, yoo xamante ne bi dina jariñ doomu aadama yu yaatoo yaatu yaatu, nga xam ne dana yee doomu aadama yu bari ci lu jëm ci alxuraan ak ni muy doxee. Bu soobee yàlla loolu dana am ca programme ba, kon nu bàyyi ko xel incha allah. Salaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Auzu billahi min asheytaan rajim wa inni u'iizuha bika wa suriyataha min asheytaan rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamashaati shayatin wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli.
Asalaamu aleykum yaa jamaatal muslimin. Ñi ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di leen ndokkule, di ñaan suñ borom defal ñu tawféex ak jàmm. Ndax kat dafa am lu xew loo xamee ni lu am solo la, muy alxuraan. Alxuraan nag ginnaaw dafa xewle, kon kenn ku nekk war na cee jàpp. Fu mu xewee mooy njaareem. Njaareem mi ngi xawe ba tey Kër Baay Laay ci wetu Simon, maanaam clinique bi nekk Simon. Kon foofu la xew-xew bi amee. Beneen ba ca topp mooy it ñi ngi ñaan ñëpp kenn ku nekk mu jàpp ci loxoom, ndax da ngeen xam ne day sëriñ daara day taxale, te kenn kuy waajal bis na war a xam ni matériel ak moyen la laaj, te sëriñ daara yi dañuy taxale. Kon képp koo xamee ni suñu borom may na la tawféex, na nga ci jàpp, bul xeeb tànk, bul xeeb dërëm, nga ñëw jàpp ci ndax doxal bis bii. Ndax waxi yàlla kat gis ngeen ni mu tëddee, am solo lool, ba sëriñ bu mag bi naan huwa shifa min kulli daa liman alayhi tamada wa man abaahu turida saa hasratin wa nadami. Kon shifa la ba tey nag, jalbu la ak dafnu. Képp koo xamee ni bëgg nga say mbir di dox, boo ca dugalee alxuraan moo ca gën a gaaw. Kon nag bis baa ngi nii, ñu ngi koy def 7 janvier 2023. Lii nag doonoon ay carte barkeelu yoo xamee ni ñu ngi koy gaaral. Incha allah sëriñ daara yépp dañ leen ko gaaral. Ku ci nekk na nga ci bay aw laaj, bu leen ko xeeb, bu leen ko yéem, lu waay am rek nga ñëw jàpp ci bis bi ngir bis bi dox. Waaw, ginnaaw loolu nag ñu ngi sant sëriñ daara yépp, sant autorité yépp ak képp ku ci jàpp, rawatina ndeyi daara yi. Kon daal ñu ngi leen di woo ci bis bi, incha allah di leen xaar foofu incha allah le 7 janvier 2023 fii ci Njaarim. Kon jërë ngeen jëf, wasalaam.
Mbokk yi, kon bis baa ngi noonu. Kañ lay am? Le 7 janvier. Fan lay amee? Fële ci kër Baay Laay Gay, jàkkaarloo ak poste de santé bu Simon. Ñi ngi ci woo kilifa diine yi, di ci woo kilifa aada yi, di ci woo ndeyu daara yi, di ci woo itam képp kuy wax ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah. Di leen wax ne leen alxuraan kat a ngi noonu moo xewle, alxuraan a ngi noonu, képp koo xamante ne jàpp nga ci rek jariñu àddina, jariñu àllaaxira. Ndax kat Sëriñ Tuubaa nee na ñi nga xamante ne dañuy jàng alxuraanul karim, wala ñi nga xam ne dañuy béggee alxuraan, wala ñi nga xam ne dañuy jël seen ñaq di ko def ci alxuraan, nee na bu yowmal xiyaamatil akbar day danan am màndarga. Ñu ne lan mooy seen màndarga? Mu ne seen xar kanam ya day weex tàll bu ñuy dekki. Wajhu llazi yatlu kitaaba rabbi yabyadu yowmal xashri baada al xurbi. Mbokk yi, kon bis baa ngi noonu, fële lay amee ci kër Baay Laay Gay, ngeen ànd ko ak waa majmuatun li xidmatil quran. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.